Génn génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal, soxna na.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci teewlu bi ak bàyyi xel bi. Tey nag ñu dalal délégué Amar, fas yéene nag sekk ak moom waxtaan. Xam naa nag fekk nañ ko ci ay xat-xat, waaye dañu koy may rek. Délégué, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay aji, di jiital ci nuyu bi siyaar bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim bu matale ko. Noonu la ñuy nuyoo këru tarixi diine yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal leen bépp kilifa diine ba yéene jin am ci seen yoonu maam yi matale ko, di baalu ñëpp àq te di leen baalu àq, di leen jaajëfal.
Délégué, fi ñuy dooree suñu waxtaan rek bokk na ci polémique bi nga xamante ni jamono ji mën naa ne am na ci réew bi, muy ngénte Pawlish Mbaye. Alors ñu gis nag mu ngénte demam doomam, ñu gis yenn ci ay faramaareen ñëw, waaye gisuñu la, gisuñu tamit ki nga xamante ni moom mooy njiit bi muy Wally Ballago Seck. Lan moo dox sa diggante ak Pawlish Mbaye?
Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom yërmande ak tawféex ci ñaari tut tànk yooyu nga xam ne moom la ko sunu borom dénk, muy soxna Bijou Ngoné at Seydina Mohamed, ñoom loolu lañ tuddee. Ñoo ngi ñaan Yàlla lii ngëneel at lii tawféex mu def ko ci ñooñu, di ñaan Yàlla sàmm leen, di ñaan Yàlla ñu dem ba nekk ay mag yu lislaam, mag yu am diine, mag yoo xamante ne nii que dinañ jàngale ci yoonu Seydina Mohamed lu am njëriñ. Ñoo ngi koy ndokkeel, di ndokkeel soxnaam soosu tudd soxna Jaara, di soxna su baax wax dëgg Yàlla, ndax benn bis dem naa kër Pawlish añee fa ceebu yàpp bu am ay dogu dogu ndawal ca kaw at ganaar. Bi ma yëgee mariage am, Pawlish woo ma yëgal ma ko, jóge naa ba Kaolack, booba Bercy Kaolack moo amoon, mu tombé jour Bercy Kaolack bi parce que dañ koo puusoon, ma jóge ba Kaolack ñëw Dakar fekkee mariage bi. Bi ñu marié ba pare ba def affaire yi, ma taalaat sama oto dellu Kaolack parce que boobu yëgoon naa ko. Waaye man nag luñ ma yëgulul, Yàlla daa dogal ne personnalité ak dignité boobu daa nekk ci man. Man luñ ma yëgulul du ma ca dem. Donc ñoo ngi koy ndokkeel, di ñaan Yàlla mu barkeel, di ñaan Yàlla sunu borom jubale ko soxnaam, sëy bi barkeel, ñu am ci yeneen i tut tànk, am ci ay sëñ Touba, am ci ay maam Alaaji Maalik, ñeneen ak ñeneen ñeneen.
Xamante ni moom mooy takk bi, te itam yenn nga fa lekk ceebam. Tey sa diggante ak moom, est-ce que jar na ngay xaar quand même mu yëgal la ko?
Non, pas man awma dëgg. Man même bu ma nekkee yow jàmm, boo ma yëgalu du ma ñëw ci yow. Sëñ Baara mii ma ñëw xewam daf maa yëgal, bu ma yëgalu woon du ma ñëw di, parce que bu ma fa demee, bu ma fa tojee kaas maa tooñ, parce que yëgaluñ ma ko. Man nag luñ ma yëgal du ma fa teg sama tànk, man noonu laa mel aji. Waaw, luñ ma yëgalu du ma fa teg sama tànk. Bu ma fa demul rek daa fekk damaa nekk ci ay yitte, waaye bu ma demul dinaa la jot téléphone ndokkeel la li ma man ci ma yónnee ko ci àddiya, waaw.
Yow ak Pawlish loo leen jote tey ba tax muy xew ngénte taaw nag vraiment? Parce que ñu bëri ñu ngi la fa doon xaar, wax nga ko sànq, nee nga da nga demoon ci takk bi, bokk nga ci ñi ñaani woon. Tey mu ngénte doomam ñëwuloo, yow ak Pawlish lu ne lu xew seen
Lu ma yëgalu du ma ca dem. Ba ma yëgalee sëy si ba damaa dem. Man leen la moo ma ñor aji, man képp ku amat waali jàmm damay amat yow jàmm, képp ku amat waali safaan ba di ko gaaru waale di def yu ñàkk fayda yooyu, maar yow duñu def, duñu mën a def. Man noonu laa mel, ku mu mën di doon nag laa la noonu laa mel aji, nangul leen ma ni ma mel.
Kon da nga jàpp ni da doon gaaruwaale?
Yaa gis ngeen ko ba taay, wax na fi waale lu ñaaw ba taay, yéen loolu gis nga ko aji, jël ngeen ko ba taay, jël ngeen ko ba taay. Wax ji bëri, wax ji nettali ay wax yu weesu day indi leneen, mais jërul ma koy nett ndax parce que loolu weesu nañ ko. Dama ne la xam nga lu jafe gor. Papa Thione dafa ni nit di nga àndal moom 20 ans, 20 ans, benn bis ñëw ngeen xuloo, nga fàtte 20 ans yi ngeen dund yëpp, lépp lu ñaaw mu wax la ko. Tey Wally dafaa toll at ay nitam yi nga xam ne ànduñu woon moom te Yàlla rek tax. Barke Serigne Saliou toll na fa laa la wax fi mu ne Wally toll na ci waxi Papa Thione jooju, yegg si na fa. Tey lu ñu gën a dem ngeen gën ngeen di ngeen ni ma délégué la mu waxoon am na, papa waxi Papa Thione jam waxoon ñëw na. Lu ñu gën a dem ngeen di gis ñi nga xam ne dañu bëgg bëggul Wally te bëgguñu ko ndax seeni secret day toj. Te it ku ci moytuwul Wally ba defe ne yaa ngi ñëw di ko jay, yaa ngi nax sa bopp de, fekk na xam na la muy xam toog boppam. Booy jëfur sax di yàq deram doo ko tey, parce que ànd ba moo setut. Aji ànd dëgg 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 dafa doy waar. Nit boo àndee moom dëgg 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 da nga koy suturaal. Nit boo bu ko bëggee dëgg dëgg te Yàlla tax da nga koy suturaal. Ay ayibam dee ko nëbbu.
Xoola, génneel say ayib sax, nëbbu ayibam. Man noonu laay doxee ci Waly. Bu ma leeroon ne Waly tey jii def na benn affaire, ma xam ne lii mu def du yoon sax, xoola, rus naa toog fenn di ko fa wax. War na maa nëbbu ayibam boobu, jël sama ayib génne ko. Kon ay def mari ay ngénte di gaaruwaale yu ñàkk fayda yooyu, ay ku ñëwul sama nangam. Damaa gis papa mat yaayam ca xew ba, wane nañ ko ci internet bi. Non, xoola aji, gis ngeen bu ma posé question ba pare di ma laaj ay vie privée. Dama ne la ay gaaruwaale, ay diw ñëw na fi it, diw ñëwut it, ku ñëw xàmmee naa laat samay doom bu ñuy pele. Xoolal yëf yi doyee di yooyu, ñun dañoo gëm yooyu. Say doom jàngaloo leen ji, ñaanoo Yàlla ñu màgg nga jàngal leen ci diiney Seydina Mohamed ji. Waaw, dama man li ma neex laay tontoo, waxee na man lu ma neex laay tontoo. Say doom am amoo benn xalaat booy wax lu dul lan nga war a xalaat ne ñii de bu ma toogee ba ñu julli ba pare, buñ julli ba pare ba ñaan ci Yàlla, buñ ma laajee papa kan ak kan nangam ak nangam, ma wax ko ne ko diw addi, waaye amoo looy xalaat naan bu ma toogee samay doom di pele. Waaw, man tamit yaa ma laaj non, lu ma neex laay tontu. Waaw, kon kay bàyyi ma tontu. Waaw, moo xam, mais bàyyi ma ma tontu lu ma neex. Soo am la, man tamit sama soo laay tontu. Dama ni nit amoo benn expérience, amoo benn xam-xam booy def ci sa njaboot, su ñaanoo Yàlla ñu toog nga ni ah man de su ma demee ba samay njaboot toog ba ma julli ba sëlmal yem ci seen ginnaaw, ñu laaj ma papa kan ak kan a ñëwoon sama ngénte, nga ni ko diw at diw at diw, waaye amoo looy xalaat lu naan bu ma toogee ñoom di play. Xool wax yu ñàkk fayda yooyu. Ay diw boo ñëwee dinaa xam ne diw ñëwoon na, ay Kiné Lam ñëwoon na, Fatou Guewel ñëwoon na, Waly ñëwul moo tey. Déggoo li ma la wax, Waly ñëwul moo tey. Ku mu mat ku mu metti nga na matt sa bakkan. Waly ñëwul, délégué ñëwul, ñëwuñu.
Mais loolu du seen warif, parce que Pawlish Mbaye ku ne xam na digganteem ak Wally Ballago Seck, li nga xam ne daj na ko.
Di wax diggante ku la yóbbu nga tukki, jëndal la oto, oto bi nga njëkk a dawal mu jëndal la ko, wutal la kër, dese la tula dara. Ah, loolu mooy lan? Wax ji ngay wax aji mooy lan? Loolu du question. Waly amul benn xaritam. Gis nga Waly, kaay ma wax la nag, xaritam yi mi dala àndal démb ba tey du ci daje kenn di rus, ndax lépp lu ko war ci xaritam yi ma ngi koy def, lépp lu ko war ci ñi muy liggéeyee ndool ma ngi koy def. Kon nañ bàyyi yëfi naar fekk yooyu naan ay nangam. Gis nga boo àndee Waly te dëgguwul, ñàkk dëggu kooku day feeñal say secret. Déggu waa, déglu rek, déggoo ma de. Waa, déglu rek aji, yow sax bañ Waly moom xam naa ko. Man Dakar live laa rus, mais kon dootuma jël interview. Déggoo ma rek, ki lay yóbbu nga tukki, wa moom moo ko wax de, man waxuma ko de. Moom moo ni Waly ko yóbbu mu tukki, Waly ko njëkk a jëndal oto, Waly ko njëkk a jox lan kër, Waly ko njëkk a may million. Loolu moo ko wax, ay waxam la. Ki la defal loolu dese lu tula dara. Déglu rek aji.
Mais da ko war a def, parce que nag tey koo xam ne da lay guddi di la bëccëgal, am nga plein droit pour defal.
Waaw, da nga may déglu nag. Dama ni ki la defal loolu desee la tula dara. Ki la may li gën a jafe ci àdduna muy kër, ki la may li gën a jafe muy oto, ki la may li gën a jafe muy visa, kooku boo soloon daal li weñ di daw fii ba siin taxul nga jot àqam.
Rawatina nag ngay ngénte say taw.
Aji Souleymane mii nekk sama oto tey, Jules Papa Thione ko yor, moom ak ñoom Waly. Mën naa wax ne ñoom Waly ci ay loxoom lañ yaroo. Wa pourtant am na fi doom ba takki soxna, est-ce que gis nga fa Waly? Parce que àndee wuñ at Waly ay ñëw at demal. Gis nga nit boo ko bëggee te Yàlla tax, doo ànd at moom ay dem ay ñëwal. Lu affaire bi du loolu. Affaire bi xam nga lan la? Gëm-gëm bi la. Xam ne kii kat tey jii xewle naa lii, waaye yëg na ko, la ca war def na ko, ñàkk a ñëwam nag du dara. Tey Waly bu ñëwoon fii ci xew wii da koy yàq. Waly fu mu dem yàqu ko di.
Ci ay canti Seex Mbàkke war a mën a dem ci ngénte Pawlish Mbaye, nañu waxante dëgg, parce que cantu Seex Mbàkke boobu mu doon def ay tout tànk fa.
Cheikh Mbacke toogul fenn di jëw Waly. Cheikh Mbacke toogul fenn di wax ci Waly lu ñaaw. Cheikh Mbacke dafa toog diiñ di wax, di tagg Waly, di wax Waly lu rafet. Cheikh Mbacke boo toogee di xas Waly sax da dootoo ko def sa àdduna. Kon kooku bu xewlee Waly dafay dem, amul at Waly xaar ma Yàlla. Waaye nag mënoo di toog di xas nit ki, di wax nit ki lu ñaaw ba sa ay affaire fuité, ngeen bëgg Waly dem. Xanaa Waly du gor aj ba siif nar fekk yi. Waaye tamit nag tey boo amoon sa xarit nga nekkan moom, defan moom lu ne, defan moom, jaarat moom fu nekk, benn bis mu toog di yàq sa der, yow bu dee gor nga dootoo àndan moom.
Ban bés la Pawlish Mbaye toog di yàq deru Wally Ballago Seck? Nañ waxante dëgg, parce que
yaa ma laaj ci sëñ Mbacke, yaa ma laaj ci sëñ Mbacke, wax naa la sëñ Mbacke, dama leen la sëñ Mbacke toogul fenn di yàq der Waly. Bu xewlee Waly yëgal ko Waly, Waly da dagg ay yiteem dem ca. Ñun duñu ay baadoo la, ay gor lanu. Ñun duñu àndat kuy yax wax ci ñun lu ñaaw. Koo xam ne da nga seqoon ñun lu rafet, wëlbatiku di dem di wax lu ñaaw, ñun duñu ànd genre yooyu. Aji loolu daal du débat bu ñuy débattre.
Parce que nag boo waxee da ngay indi.
Waaw, moom xam na, nit xam na. Gis nga tey ji aji yéen.
Kan la toog, kan la toogaloon?
Yéen am loo xam ne yéen sax yéen war leen ko questionné. Kooku chaque 2 semaines da ngeen ko daan gis kër Waly muy sinap, non? Ah, laaj leen ko question baa ngi noonu nag.
Yow lu tax gisatuñ la kër Waly? Anniversaire Waly gis ngeen ko fa? Question baa ngi noonu. Da ngeen ko gis ci xew-xew yi fi jàll. Loolu mooy question ngeen dem ngeen posé ko ko ne ko lu tax gisuñu la ci ma dëju Mama Diaga, lu tax gisuñu la ci mariage Waly ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye yow bàyyi ma nga may waxu armeer, waaye bàyyi ma nga may waxu armeer. Yow man Waly dina nekk sama xarit, defal ma lu ne, ah defal ma lu ne, oto, kër, visa, ma dem tukki, mu xewle man may nekk ci armeer kese kese kese. Waaye kon kooku du gor. Waaye aji man li Waly defal Pawlish bu ma ko defaloon ngeen xam kan man maay kan at fi may teg Waly. Kooku xoola bu jëloon ay birig sax di ma ko dóor damay nangu. Waaw, parce que defal na ma lu ma ndey defalut, defal na ma lu ba baay defalut, defal na ma lu ma mag defalut. Tey bu amee sag Waly la. Ak kaña la woon nguy taxawaalu Colgate ki ko doon publicité, kaña googu te yi génn loolu la woon rek mu taxawaalu. Waly jël ko, formé ko, defar ko, def ko muy nit nag ba tax nit ñi ñeme ko. Kon kooku gàcce ngaalaa ma la war a dégg ci Waly. Waly gàcce ngaalaa ma la war a dégg ci moom. Ak kaña nga for ko, ay bëñam di génn, nga jël ko defar ko ba nit ñi ràññee ko, ba ay nit gis ko di ko bëgg, ba muy amat ñoom ay tuut tànk, lépp jëmmi Waly jël.
Un peu de respect nag.
Kan laa joxul respect?
Tuuti respect nag ci Pawlish Mbaye.
Non, xoolal yow damay wax Samay wax nga may tuddal ay nit ak ay nangam.
wax ni du respect nañ waxante.
Man dama ne
toog naan Pawlish Mbaye kaña la, nañ waxante.
Dama ne la Waly fekk ak kaña gu ay bëñam génn, mu jël ko defar ko ba nit ñi nawloo ko, nit ñi respecté ko, jox ko cër. Kon kooku xam la la war a def ci Waly? Gàcce ngaalaama yaa gore. Xoola kooku bu nit tey yii sax man délégué laa la wax, bu ma toogoon de, bu ma toogoon tey man délégué wala Souleymane mi nga xam ne mooy léppi Waly, daanaka moom a gën a jege Waly, bu doon xas Waly sax da nga war a ñëw jox ko toroxalam, parce que Waly defal na ma loo xam ne defalu ko kenn. Moom moo ko wax, ay waxam la, moo ne Waly ko yóbbu mu tukki, moo ko jëndal oto, moo ko jox kër, moo ko defal lépp. Kooku gàcce ngaaraama la war a dégg ci sa jëmm ji. Waaye nag Waly moom ndeysaan xol bee koy tooñ. Waly day fekk ay bëy yu taxawaalu, fekk ay kañe yu taxawaalu, fekk ay mbaam xoox yu taxawaalu, mu jël leen defar leen ba nit ñëpp bëgg leen. Ñooñu wëlbatiku di wax ci moom lu ñaaw, di ko toroxal. Waaye kaa ma wax la nag, barke leeru alxuraan bu Waly ab xolam bu set rek xajut ci ñooñu. Gis dégg naa muy wax sax naan baax di wër yor sa oto di wër di séddale xaalis, loolu taxul ñu naan baax. Xaama teg vidéo bi, am sama téléphone.
Loolu kay Sénégalais yëpp dégg.
Déglu nga ko, ay yor sa oto di taxawaalu di siñ say bëñ yu weex, comprendre nga? Di siñ loolu. Gis nga góor du gaaru. Man lu ma bëgg a wax nit dama la koy wax, man du ma gaaruwaale, comprendre nga? Man du ma gaaruwaale. Ay
Dafa wax rek ngeen jël wax ji buux ko Wally Ballago Seck. Kan moo la wax ni Waly?
Man buuxuma ko Waly de. Aji bul yàq samay wax.
Mais nañ waxante dëgg.
Bul yàq samay wax, dama ne la góor du gaaruwaale. Waa xaaral rek, xaaral rek. Yor sa micro, journaliste yi tiim la nga naan yor oto siñ say ba ñuy weex di maye, loolu du baax. Xanaa moom tey la loolu nekkul baax ci moom.
Mais ku la ne wax ji Waly ko moom?
Man féetalewu ma ko fenn de, dama ne la xanaa loolu tey la nekkul baax ci moom. Waaye ba muy neex sa waay di ko teral, di ko yëkkati ay teraangaam di ko jox, di ko siggil fu nekk mu yóbbu ko fa, di ko way fu nekk mu siggil ko fa ci ay nawlem ñoo xamante ne nii que sax buñ ko daan gis dañuy def nii. Waly fexe ba ñooñu buñ koy gis dañuy am dañuy firi. Kon kooku tey jii la mën a taxaw ne yor oto di maye wala koo romb jox ko xaalis, loolu du mbaax. Waaye alhamdulilah, waxi Papa Thione Dia ñëw rek, nit di nga àndoon moom 20 ans, benn bis ñëw mu xeeb la nga ko defaloon yëpp. Aji ku ciy xaar defetu Waly baa ku ciy xaar gàcceeg Waly, barke leeru alxuraan, ah sa non bëgguma sax wax quoi, doo ko mos a am ci àdduna. Ñii xaar di xaar defetu Waly dafa bëri te duñ ko mos a am ci àdduna. Waaw, déggoo li ma wax, duñ ko mos a am ci àdduna. Gis nga aji, ma wax la benn secret: bëgg moo jafe, te Waly dafa bëri ñoo xam ne dañ ko bëgg te yàlla tax, yàlla rek tax de, xooluñu lam amal lu amut. Man li Waly amal, li Waly amul, man c'est m'en fous. Man loolu xooluma ko, man maa ko bëgg te yàlla tax ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Est-ce que dégg nga baax fi may waxee? Tey mën naa laa waatal ci alxuraan, àdduna du yàgg ba ngeen romb délégué Amar vidéo am wala audio bu muy xasee Waly wala muy wax ci Waly naka su dul noonu. Waly ñaata nit ñoo ñëw sama kaw fekk ma fa, mu yëkkati teraangaam di leen ko defal, di leen jëndal ay oto, te man defaluma ko. Est-ce que mos ngaa gis ma wax ko kaas ko? Gis nga man bu ma doon def téeméeri ngénte te Waly ñëwul, su sama ngénte jeexee ca guddi ga damay dem këram seeti ko, siyaare ko, nuyu ko, parce que àndee wuñ at moom ay ñëwal ma demal ma, déedéet. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon kooku tey jii teraanga ji ko Waly defal, li mu wax ne moom la ko Waly defal ci lu baax, tey bu ko Waly jàppoon Doxoon moom ba seeraas tër ko war koo rendi, ay njabootam dañ cee war a fier. Si waaw, dama leen la moom li mu wax ne moom la ko Waly defal, li mu wax ne moom la ko Waly defal, bu ko Waly jàppoon ci loxoom yóbbu ko ba seeraas tëral ko di ko rey, njabootam dañ ciy kontaan. Dama la jox exemple rek, exemple laa la jox, maanaam wane la gor dëgg moo jafe. Man tey bu ma Waly jàppoon yóbbu ma ba seeraas di ma rendi, sama mbokk mu ci wax ma jox la sa toroxal waaw.
Waly foofu la la toll.
Waaw, sama tolluwaay la. Parce que xam lu tax dina ma loo xamante ne nii que defuma ko ci jëmmam. Ki la njëkk a woon Rasulullaay, ki la njëkk a woon Kaaba gi, kooku deselatu la dara di. Ki la njëkk a yóbbu nga tukki Italie, nga ñëw mu jox la oto, jëndal la terrain, di la defal lu baax, di la way, di la sagal, di la yóbbu fu nekk, ba tax nga mën a am soxna ba am njaboot, kooku billaahi deselatu lañ dara waaw.
D'accord, mais tey Bijou Ngoné gis nañu ko ci ngénte bi mu teew fa, gis nañu ko ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy Omaro, mais kàddu yu Bijou la ñuy ñëw, moom daf ni moo fa teewal ki nga xamante ni moom mooy Waly Seck, ndax boo ko génnee ci Faramareen dara desatu fa.
Waly mooy Bijou, Bijou mooy Waly, Waly mooy Bijou, Bijou mooy Waly, ñoo bokk. Ba pare Bijou digne, am personnalité ci boppam. Est-ce que xam nga ni jigéen bu am personnalité mooy Bijou? Waaw. Ah.
Xew Waly ñëw na ci xew
Waxuma la yéen, man waxuma leen Waly dem na, waxuma leen Waly, yéen a ma posé question, ma tontu leen ci samay question. Dama ni la.
Bijou mooy Waly, Waly mooy Bijou. Te Bijou nee na koo génnee ci Faramareen mu jeex, kon kay Waly teew.
Waaw, Waaw, déggoo li ma la wax, déggoo ma ni la man da nga maa laaj na ma man dewuma ci, yaa ma wax ne ma yow demoo, Waly demut, loolu nga ma wax. Man mii sax bu ma fa demoon, jëmmi Waly fa teg, jëmmi Waly moo fa ne. Pourtant ba muy takk jabar Waly demul di, ah, ba muy takk jabar Waly demul, mun dem naa de, bu ma demee teewal naa Waly. Waaye jërut di wax laa la wax aji, ay diw teew naat, diw teew amul sens. Gis nga ku ñëw ci sa xew, jàppal nga noté, bu amee xew bu fa dem, loolu rek mooy faj wax ji. Ku ñëwul sa xew, jàppal nga bind nga noté, boo amee xew bu fa dem, bu amee xew bu fa dem.
Mais seen diggante ak Pawlish Mbaye, est-ce que du règlement de compte? Parce que muy yow, muy Baye Zal, muy ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Euro, amul kenn koo xamante ni teg nga fa sa tànk, te yéen la ñu wax yéenay Faramareen, est-ce que du règlement de compte?
Omaro mii dem de barki démb ci bis bi, amul lu ko sawaa yekkul ci àddunaam ba muy doog a ñëw. Waaw, ma ngi noonu nag. Waaw, déggoo ma, loolu moom la concerné, déggoo ma rek.
Omaro nee na Waly koy.
Omaro mooy porte-parole du gouvernement, fu mu dem jëmmi Waly la fa taxawee, comprendre nga? Waaw, déggoo ma ni ne fu mu fa dem jëmmi Waly la fa taxawee, mais dama ni la Omaro dañ ko woo téléphone yëgal ko, Omaro dañ ko yëgal. Kaay wax la, Omaro du dem luñ ko yëgalul nag de. Omaro dafa am fulla ci boppam, Omaro du dem fu ñu ko yëgalut. Gis nga, kaay ma wax la nag, yéen da ngeen defee ni ñun danoo yomb yomb koo xam ne rek ku xew la ñu dem, déedéet.
Kon su ma déggee, Omaro la Pawlish gën a jox cër ka Wally Ballago Seck.
Waxuma la loolu de, dama ne la Omaro dañ koo yëgal, woo ko téléphone, mu bàyyi yiteem yi, dagg ay nelawam dem.
Moom la gën a respecté.
Dégg lu ma wax, seen buzz ma kii Amadou seen buzz la xaw ma ba muy ngénte daf maa woo. Est-ce que gis nga fa ku nekk ci Faramareen? Daf maa yëgal ma dem fekkee tuddam. Gis nga ay waa xalifa, gis nga nit bu fekkee ne que dafa la fekkee ne que dafa am xewam te yëgalu la ko, demoo ca, toogal def sa xew mu jeex nga dem ñibbi. Bu amee xew bu fa dem. Man dégg naa ci waxee ay wax xawma lan, ñëwal naa leen ci ay dëj, ñëwal naa leen ci ay nangam. Xoolu wax yi insolent yu ñàkk fayda yooyu, ñàkk gëm sa bopp. Yow boo kaay ma wax la nag, gis nga kooku lu mu defal Waly, mu su soloon daal li weñ daw fii ba siin, munul dab àq Waly. Li ko Waly defal munu koo dab. Barke leeru alxuraan.
Mais moom mi yàgg xeex ngir Waly nag.
Déggoo ma ne la yow da nga maa déggul.
Yàgg xeex, yàgg risqué, yàgg rayante ngir Waly Seck.
Loolu du xeex de, loolu du xeex de. Nit booy xeex di rayante ndax mbom àdduna du yàgg ba nga war ko. Bul war, war baaxul. Man nag dar maa ko laa, du ma war. Man du ma war ku yàlla bind, dar maa ko laa. Mais nit nee naa la nit aji, dama ne la nit bu àndee nit 20 ans, lu baax lu ngeen mës a seq, benn bés bi nga waxee lu ñaaw rek yàq na ko.
Mais ku pardonné Adamo, vraiment nag nañ waxante dëgg, ku baal Adamo mi nga xam ne moo fi taxaw sulle ay mbuuti Wally Ballago Seck, ku ko baal war ngaa baal ku mel ni Pawlish Mbaye, te Pawlish Mbaye dafa toogoon di wax dëgg Wally Ballago Seck ci juumte gi mu.
Ndeysaan, ayatan dunya, ndeysaan. Paa bi dégg ni paa bi tere, comprendre nga aji? Non, paa bi dafa neex. Dégg nga harmonie yi.
Demal.
Comprendre nga aji, nit boo ko bëggee te Yàlla rek, te wax naa ko ay yooni yooni yoon. Tey jii maas mi, soo gisoon ci moom lu ñaaw, àdduna du yàgg ba nga wax ko. Ay ayibam da nga koy nëbb. Su jaree sax yow nga génne say ayib, nëbb ayibam, da nga koy def. Xam nga lu tax? Fam la féete la am déet. Loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama, man Waly tey jii bu ma leeroon ne ko def na loo xamante ne nii ko du yoon, dinaa nëbb ayib boobu de, génne sama ayib ba ayibam boobu ñu fàtte ko. Loolu mooy ànd ak sa nit. Loolu moo am solo aji. Voilà.
D'accord. Wally ñëwal ñëwul, poosam ñëwul. Tuddee nañu Bijou Ngoné doom ji. Ñu bëri dañu ne li rafetoon sax mooy mu ndokkale Bijou, wax dëgg neex Yàlla, teewal ko nag ci bésam bi, parce que ku ne xam na diggante Wally Seck ak Bijou Ngoné.
Waaye ñii, yow aji mi ku waane la. Bijou at Waly ngay dugg ci seen 18 naan ay ndokkele. Bijou mooy Waly, Waly mooy Bijou. Foofu awma lu ma fay wax lu dul Bijou soxna su am personnalité la ci boppam. Moo tax tey sénégalais yi ñu bëri respecté ko. Ñàkkul fayda nag de. Bijou bu ñàkkoon fayda du am lim am ci dëkk bi, waaw.
D'accord. Alors ñu dem nag ci waxu Cheikh Ahmed Cissé, kàddu yi nga xamante ni wax na ko. Mais balaa loolu dañu gis ki nga xamante ni moom mooy sëñ Bada. Gis nañu ko tey lu faramaari ni xewal mu dem, te ku ne xam diggante sëñ Bada ak Wally Ballago Seck li ci jotoon a am, kàddu yu ñaaw yim ci doon wax. Mais sëñ Bada wax na lu ne lu ne.
Déglu ma, déedéet, bul wax Waly. Da nga naan sëñ Bada moo doon taal ay laay fam di wax ci Waly. Waaw, déglu rek, déglu rek. Duy ay teggin sax ñuy wax baatub saaga di ko jëmale ci son président.
Mais moom la def.
Comprendre nga? Mais dama ni sëñ Bada moo doon taal ay laay fam di wax ci Waly. Déglu rek, Waly sant ko ko, keneen sant ko ko, yëg-yëgam la woon. Bi mu demee nag ba trouvé xam ne lii may def nii ak tooñ la, li gën nag mooy ma bàyyi tooñ te xam ne jëmm ji ma doon tooñ jëmm ju baax la. Boobu ba léegi maa ngi koy tooñ te gisuma mu àttu, naa dem jébbalu ci moom. Sëñ Bada loolu la def, da doon def ay live am di saa wax ci wàllu ñaaw. Bés ñëw mu réccu, yedd boppam ne man nii kat maa ngi topp nit di wax ci moom lu ñaaw chaque jour, te benn musul toog benn yoon ba tontu ma wala mu tudd ma. Ay waa kër musul ñoo toog benn yoon ba tontu wala mu tudd ma. Baal ma dem jébbalu ci kii te xam ne kii gor la, ku baax la. Loolu rek la demee.
Mais sëñ Bada ñëwoon waxul lool de, dane fi mu nekkoon gisu fa boppam, loolu la wax. Kon xaalis ko fa
Ñu jógee foofu ñëpp loolu la ñu wax, fañ nekkoon gisuñu fa seen bopp.
Kon xaalis a leen indi ci waa.
Dañuy liggéey di. Ah, dañuy liggéey di.
Kon xaalis a leen fa indi.
Waly du de, kaay ma wax la nag. Waly même bu ma Waly gis nga bu xam nga maas mi Waly ràññee na ko. Wa maas bu Waly bu romboon maas nii rek day yëkkati jox ko, parce que pour moom ku mu gis da laa war a jox.
Xam na ni maas xaalis indiwu ko fa.
Waaw, lu moom laa lay expliqué. Waly xamul ki fi xaalis indi, ku fi xaalis indi.
Ma xam na ni sëñ Bada moom xaalis
Waaw, dama lay expliqué. Eh non, dama lay expliqué. Waly day may borom xaalis de. Waaw, man mi des fois dama yor 1 million sama poche, Waly may ma xaalis. Waly ni ko sunu borom bindee la, xàmmeewul ko amat ku ñàkk. Moom ku mu gis rek pour moom daa war a yëkkati alalam jox la ko. Waaye yéen journalistes yi, Waly joxu leen fi xaalis, ñàkku leen ko. Non, jox fi ji fi joxoon gars yi. Waaw, pour loolu est-ce que da koo ñàkk? Ñàkk ko di, ñàkku leen ko di, mais daf ko yëkkati teraanga. Aji nag moom, waa déglu rek, déglu rek. Aji nag moom, aji moom ba àdduna di tukki du bëgg Waly. Moom ba àdduna di tukki du bëgg Waly moom.
Xaw nga xam ne émission bi délégué vraiment nañ ko cadré ci li ñuy waxtaan. Man émission bi du pour du man.
Journaliste yi la ko jox. Xam nañ ne journaliste yi ñàkkuñu.
Waaw, mais bokk ma
Mais daf ko def ndax acte bi moo rafet. Acte bi, gis nga nit, acte moo am solo.
Xaru tabaski bi mu ñu digoon de gisuñu ko presse en ligne bi.
Dinañ la jox xar comme
Xaru tabaski bi mu ñu digoon.
Kon Mass, sëñ Bada, li ma la ci wax loolu moo am. Da doon def loo xamante ne nii que dem na ba rëccu, xam ne lii du yoon, mu ñëw jéggalu ko, nekk ci li mu war a nekk.
Léegi reconnaître ngeen ko pour mu dugg biir Faramareen?
Faramareen ñëpp la. Faramareen dafa yaatu. Nee naa la base bi mooy Ramdan.
Mais dama ne ndax reconnaître ngeen ko?
Ah.
Sëñ Bada, reconnaître ngeen ko?
Nel bongo maa ne ñu arrêté seen bongo yi ba ma pare.
Ñaanal ñu rek.
Oh, ñaa nee leen ñu arrêté bongo yi la. Oh, dinaa leen may, xaar leen rek.
Da leen ñu may tuuti rek.
Taw taw. Waaw, xaaral tuuti rek, may ñu tuuti rek. Waaw. Voilà. Ba waaw, damay yeggale lii rek. Wax dëgg la dan maa ko. Waaw, may leen ñu tuuti rek. Waaw, xoola masa masa ndaj, may leen ma tuuti rek.
Léegi ñu pare léegi.
May maa ngi àggale rek ñu.
Amar Bigué.
Dëgg la, ndeysaan.
Yow soo aw yoon na yow la Waly bëgg.
Ñii ay mu ñooy Balaaga Boys.
Waaw.
Bañu àndat Waly booba lu ndaw lañ. Bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñ. Wax dëgg Yàlla, xooluñu su leen neexoon tey ñu toog 6 ans ne ñun bañ dalee àndat Waly ay at la, mosuñoo am nangam, mosuñoo am nangam, te Waly ngi leen di defal lu mu am, te fu ñu taxaw wax ko.
Bañ jàppee ba léegi bàyyiwoon ay gor lañ, lii mooy gor.
Moom moo ñu ji teraanga.
Gis nga Gis nga ñi lii di def mooy gor.
Yow fekk nga lépp.
Fu Waly doon tëgg fii ba kiri koro, buñ amee paas dañuy dem far fos, parce que Waly leen ñor. Xam lu tax Waly lu ñor leen? Waly da leen a defal loo xamante ne nii que kenn mësu leen ko defal. Moo tax ñu jàpp Waly te Yàlla tax. Jàppe wuñ ko ay way fecc way fecc way. Musuma dem dajeet ñoom fenn ñuy wax Waly lu négatif. Buñ ko defoon ma wax ko, kon maa njëkk a génn classe leen ci internet bi. Gars yi dañuy def émission masse wala nga couper sa appareil mu lay defee émission di waxtaan, comprendre nga? Kon ay boy la ñoo xam ne ba ñuy àndat Waly lo, yaakaar naa gis nga leen, ay jeunes lañ, xale yu tuuti commencé fecc vogue ba fële nu ñu koy waxee penc ma di fecc di jaayante ba sunu borom def. Xam nga kon Waly gor la.
Yow yaa baax tey te maa fekk la police ba.
Dëgg la, ndeysaan.
Waly moo doon nit ku baax ki nga xamante ni moom ku mu jàpp ku ne, da ngay xam ne kii gor la, te gor moo neex a jàpp. Ñun Waly buñ tukki wugul wala demagul ci avion yi, ñoo ngi sant. Am na ñoo xamante ne ñu ngi tukki, mais buñ ñëwee ñoom la ñuy am, ñun loolu la ñuy am. Moo tax Waly fonk ko ak respecté ko daa war. Ñun kenn gisuñu si fenn te dañ naan feccal ku ne, mais ban ko boole ban ñu Papa Thione boole moom ba léegi.
Jox ko micro bi.
Gisuñu fenn.
Moo waral demoo leen ci ngénte Pawlish.
Non, ngénte Pawlish démb dafa tombeek dañ ko yéex a yëg te dañoo amoon engagement.
Nekk luñ leen yëgalu du ngeen ci dem ay.
Yëguñu ko. Pawlish ñoo ko feccal kilibam. Kilibam loo gëj a gis ndaw yooyu yëpp ñoo ko fecc, mais dañoo yëgoowul. Mais buñ ko yëgoon comme lañ defal Baara Diouf, loolu lañ koy defal. Suba ba léegi ñoo ngi fi yor sunuy bongo di ko seere. Waaw, Waly nag Yàllaa ñu boole te Modou Amar fekk na loolu.
D'accord, ayca.
Ko daara te xol bi daa rafet.
D'accord, ayca.
Aw yoon la.
Ayca, ñu dem ci.
Ay personnalité lañ am, duñ dem luñ leen yëgalut. Ay ndaw lañ, déggoo li ma la wax, ay ndaw lañ di daan seen doole, mais nag ñoom duñ dem luñ leen yëgalut. Sëñ Baara da leen a yëg, yëgal leen bisam, ngeen bàyyi seen yite yëpp ñëw. Loolu mooy Faramareen, loolu mooy Faramareen. Faramareen duñ dem luñ ko yëgalut. Faramareen yëpp nag ñoo yam. Luñ leen yëgal nag ñu dem ci yenu bis bi, waaye lu leen yëgalut duñ ci dem.
D'accord, c'est clair.
Yàlla sàmm.
Ayca, ayca, ñu dem nag ci beneen actualité.
Mën naa wax ne ay ñoom waaleet ñoom ñëpp ci kanamam lañ yaroo. Baayam c'est le multimilliardaire. Kii Maas, yow mi dëkk Kaolack xam nga baayu Gilles nu mu tudd sax, Baye Mbaye Gueye xam nga ko, Baye Mbaye Gueye xam nga ko, mooy baayam. Baayam multimilliardaire la woon, mais moom ba ko baayam di yëkkati di ko may Papa Thione booba lu ndaw la. Kon boobu ba léegi ma ngi jàpp te bàyyiwul, di nit ku baax, xam lu bari nag ci famille Waly, te mosu leen koo gis mu wax, mosu leen koo gis mu ŋàng, te bu ko neexoon dem kër Waly jaayante fa def fa lu ko neex, ndax coono baayam, ndax coono ko yar. Ab milliardaire moo ko yëkkati jox ko Thione, te ba mu koy may Thione booba baayam ku moo fi ëpp alal ci réew mi. Xanaa ay ñoom Ndiouga Mbaye, Jili Mbaye lañ ko doon tëkkaleel, mais xoolul loolu, xool na jikkoy Thione, moo xam ne jikkoy Thione dina yar nit ku baax. Moom ni mu mel coono ko ko def. Ma ngi noonu nag, kon loolu moo am solo. Te ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Bu nekkoon ne Waly nit ku bon la wala Waly lu dëng lay def, est-ce que di ngeen ko gis ay xewu sëñ Baara Diouf at yooyu? Du ngeen ko fi gis. Te Waly tax mu xam Baara Diouf, man mii Waly tax ma xam Baara Diouf. Kon aji ay ñëw na sama ngénteet, ay bu yoree xaalis di ko mayet. Gis nga, góor booy wax da ngay jaar ca dëgg ba, waaye gaaru waale góor du ko def. Foofu laa yem. Da nga wax sànq xaw ma Cheikh Ahmed.
Cheikh Ahmed Cissé la ñu jëm, parce que dafa def benn révélation ci Wally Ballago Seck, am kaddu yoo xam ne daf ko wax ci diggam ak ki nga xamante ne moom mooy Soxna Dora Gueye, muy Clara. Kaddu yoo xam ne nag vraiment man duma si jaaraat parce que rafetluwuma ko. Ban jàngat nga ci am?
Cheikh Ahmed Cissé jotante nañ téléphone, mu nettali ma lépp ni mu demee. Moom nee na du ay waxam, waxi Kaliphone la. Te it wax am na yenn wax yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ne jëmm ji demul woon foofu. Waa léegi wax bi lu ko yóbbu ca marché ba. Non, déggoo ma ne dama ni Cheikh Ahmed Cissé dafa wax lu leer, te nit kàddoom nga mën a gëm ba gis leneen. Dafa def live, man woo na ma téléphone, ndax bi mu defee live ba tudd Wally dama ko attaqué ko. Man ci boppam dama ko envoyé audio ba wax ko ay wax yoo doy waar. Ñu jokkoo téléphone, mu gën maa leeral mbir mi ni mu demee. Ma ne ko nag Cheikh Ahmed, mu ne ma ne ko man lenn moom moo ma sonal. Boo doon wax fii ba suba ci nit du ma wax ci yow, waaye da ngaa laaloon Wally rek, looloo yëkkati sama xol bi ba tax ma wax la nangam a nangam. Ginnaaw nag loolu dem nga ba toll la fenn fenn fi mett na la, maa ngi ciy jégalu, baal naa la àq. Ndax waaw si duy teggin la wax a wax duy teggin, waaye bi mu waxaatee man delloosi na ma. Comprendre nga li mu waxtaanan man delloosi na ma, wax na ma ay kàddu yoo xamante ne nii ko wax dëgg Yàlla neex na dégg. Bu dee lu baax dina ko xam, bu dee lu bon di nga ko xam.
Te donc nee na dootul wax lu jëmati ci Wally di ko tudd, dootul wax lu jëmati ki coow loolu jël nañ ko fay ko. Waaye nag boo ko dégloo ci moom, boo ko dégloo dëgg, da ngay xam ne kii jëmm ju baax la. Dañuy wax dëggaan dëgg rek te Yàlla tax. Boo ko déggee téléphone muy wax ak yow, da ngay xam ne kii ku baax la. Foofu nag lañ jot a tënk. Ay erreur la woon yu fi jaar. Moom nee na nit a ko nettali, te nit kooku di ko nettali, ah, bis dina ñëw lépp dina leer.
Kaliphone Sall.
Kaliphone moo ko nettali. Léegi nag bis dina ñëw lépp dina leer. Sëñ Tuubaa nee na lu mus a lëndëm dina leer, lu mus a tooy dina wow. Ah, mu ni ma ne lu mus a wow, lu mus a tooy dina wow, lu mus a lëndëm dina leer.
Diggante Wally Seck, ku ne xam na ko ak Kaliphone. Tey jii li nga xamante ni vraiment jot na fi fuité, ñu jiiñ ko ko, est-ce que jàppoon ni tey benn espion la rek?
Kaliphone jegewul Wally. Kaliphone du fréquenté Wally. Kaliphone du dem kër Wally. Non, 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 dañuy waxtaan dëgg te Yàlla tax. Kaliphone at Wally lenn la ñu seq, xamante ne nii kese si du ko fréquenté Wally. Yéen da ngeen def ne Wally béy wu jug mu fréquenté la. Waaye yéen tamit aji bàyyi leen seen caaxaan yi. Waaye Wally, waaye Bu yàggee sax yéen journalistes yi da ngeen di yab Wally, parce que Wally nekkul ne n'importe qui fu nekk mu fréquenté la.
Toog na fi ne Wally xaritam.
Si Kali waaw, Wally lan lay fréquenté Kaliphone? Man mii sax du ma fréquenté Kaliphone. Non, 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 bu leen wax loolu, bu leen wax loolu. Kaliphone soppeeb Wally la, fans la. Du ñàkk des fois ñu tase fenn ci oto wala nangam nuy nuyonte, loolu rek la. Où est le problème? Mais Wally fréquenté wul Kaliphone, Kaliphone fréquenté wul Wally. Kaliphone da nga ko mos a gis kër Wally? Kaliphone li muy ñëw soirée Wally bëriwul di.
Waaye ñëw na rek, daan na ñëw.
Waaw, yow mii demoo soirée Wally, yëg-yëgam la mu dem fa. Fan la ànd moom tourné? Waaye yaa ko gis. Kaliphone France dëkk di Wally fa dem ñu tasante fa, daa baal si Wally. Bàyyi leen yooyu, bàyyi jaxase yéen.
Li mu wax ci Clara ak ki nga xamante ne moom mooy Wally dafa lëñ bët xelu sénégalais yi vraiment, parce que nag soxla nañ Clara
Wax ju yegg wax ju yegg dafa ko moom. Wax ju yegg dafa ko moom.
La ñu wax ca hôtel ba ak ni mel.
Loolu yëpp ay kàcc la rek, ay kàcc la. Cheikh Ahmed Cissé ay waxu jàmbur la nettali. Cheikh Ahmed Cissé nee na waxutat Wally, waxutat Massamba, ay waxi jàmbur la nettali. Loolu nag weesu na, jàll na. Cheikh Ahmed Cissé daal nit a dem nettali ko, mu nettali la nit ki wax. Tudd na turam, nëbbu ko, nee na Kaliphone ko nettali. Léegi nag man délégué Amar, sama règlement de compte mooy ka wax laay ji attaqué ji, loolu rek la.
Mais gisoo ni tey Cheikh Ahmed Cissé dafa wax wax ji pour yàq relation Kaliphone ak ki nga xamante ni moom mooy Doro Gueye, parce que ñoom ñaar dañuy liggéey. Kaliphone dégg nañ mu wax lu mel noonu.
Non, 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 xaaral, Doro Gueye nit ku baax la, sama waay. Yéen Doro Gueye li muy def ci réew mi, pourquoi gars yi duñ ko wax? Non, waaw, pour ngeen xam ko. Mais pourquoi gars yi duñ ci wax? Mais lan la ñuy wax? Doro Gueye def na nii, Doro Gueye def na lii, te Yàlla xam ne du ngeen ko séntu mukk ci gaalu xaj fekk ko muy toog di lekk. Moom Doro Gueye ku am personnalité la, ku fonk doomu aadama la, ku yëg doomu aadama la, ku mën a dimbali doomu aadama la, kuy tabax ay jàkk fële ca Casamance di dimbali ña fa nekk. Doro Gueye li muy, pardon, li muy dundal ceebu sëñ Baara bi neex na. Doro Gueye li muy dundal ay ndongo daara, barke leeru Alxuraan, bu leen ko doon, bu ko doon wax rek tey jii yéen di ngeen ko respecté, di ngeen ko gën a di ngeen ko naw. Naw ngeen ko ba noppi, waaye di ngeen dolli naw gi ngeen ko doon naw. Fële ca Casamance li muy dundal ci ay ndongo daara, ay daaray Alxuraan, munu ma ko wax. Prison bii damaa dugg kaso ba génn, fekk am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci kaso bi. Barke Serigne Saliou mi ma yaakaar, bañ leen tëjee yàgg na, amuñu avocat. Ma bind ñoom ñëpp seeni tur, bu maas bu kii ma wan la liste bi sama kër. Bi ma génnee, non, nekkul sama kër. Ma génnee, ma dem ci Doro, mu ne ma naka ka fee? Ma ne ko fee de jëwriñ, wax dëgg Yàlla bëgg naa ko leen bàyyi xel. Mu ne ma ca lan? Ma ne ko am na ñu fa nekk di ay détenus su amuñu avocat. Mu ne ma jox ma seen tur, ma jox ko tur yëpp, mu taxawu leen bañ génn. Waaw, loolu du geste bu baax. Touba gii bi sëñ Mountakha di tabax université bi, 12 millions la fa yóbbu. Kaolack bi ñuy laaj addiyee pour def ci jumaa ji, 10 millions la fa yóbbu. Preuve yaa ngi nii, 10 millions la fa joxe. Chrétiens yi bu ñu xewlee, door a yóbbu fa addiyam. Tiwaawan kazalika. Mag xel, waaw, xel comme comprendre nga, xel comme képp ni doo gis nit kuy def lu baax di am lu bon. Lu baax li muy def rek a tax suñu borom di ko defal tawfeex.
Ci million di génnee bari na.
Doro liggéeyul at état di. Doro du ministre, liggéeyoo tan Macky Sall. Ay liggéey boppam la yor, suñu borom di ko defal teraanga, muy dimbali jaam ñi. Wax leen ci loolu, gis nga ni du soxor. Yow noo def ba am sa lii?
Ñëpp xam nañ ko.
Waaw, moom it liggéey la def ba am ko. Loolu concerné wu ma. Yow ban nga liggéey nga def ba am lii?
Ñu ne entreprise bi moo ko moom.
Non, ban liggéey nga commencé ba am lii?
Waaw, moom tamit xamu leen lu mu commencé ba am ko.
Da ko war a fësal nag, ndax millions yi muy takk di joxe.
Dem leen ngeen fekk ko këram, ngeen ne ko: Doro Gueye, foo jëlee sa alal ji? Sëñ Abdou Lahat dafa am nit ñu mës a ñëw ci sëñ Abdou Lahat ne ko: ah, ñun ne Njuga jaaxal nañu. Ne ko: ñun ne Njuga jaaxal nañu, day indi rek, day indi rek, te xamuñu fan lay jëlee. Ndax dégg nga wax ci te xamuñu fan lay jëlee. Sëriñ bi ne leen: Njuga fa muy jëlee kumpa la, waaye fi muy sotti xam nañ ko. Waaw, dama laa jox exemple rek wax la. Déggoo ma ne la fa muy cibbee xam nañ ko, waaye fa muy cibbee xamu leen ko, waaye fi muy sotti xam nañ ko. Looloo am solo.
Waaw, dafa jot nag mu wax sénégalais fi muy.
Déglu ma wax la, ma tënkal la. La ma waxoon ci ñoom Aziz Ndiaye rek laay wax. Du ngeen mës a dégg ñu ni.
Am na sax.
Waaw, xaaral rek, da ngay ñëw rek, da ngay ñëw rek. Du ngeen mës a dégg ñu ni jàpp nañ Doro ci sàcc, jàpp nañ Doro ci dorog, jàpp nañ Doro ci def na ko sudut noonu, jàpp nañ Doro ci baraake compte jàmbur, incha Allah. Waaye fa muy ci beet, fa mu dul ci bee, du ngeen ko xam, ndax lekk alal jooju ngeen critiqué, lekk ngeen ci waa Dakar Live de.
Ku ñu cee lekk.
Barke leeru alxuraan, waa Dakar Live lekk nañ.
Ku ñu cee lekk.
Maas yónniwu ma la, yónniwu ma la teeru bi. Ah, mais lekk nga ci alalam rek. Waa taxaw, yëkkati naa 10 000 benn jour jox la ci nga naan ci ndox, alalu Doro la. Waay, ñoo ngi leen di jaajëfal, di jox ñëpp waa teel lan à bientôt.
Yow lii moo tax xeexu Pawlish yaay gagné. Yow ndax moo gagné Italie.
Gis nga Maas, ni ma bëree ay noon, ni ma bëree ay noon.
Non, amoon noonu nag.
Si mënul ñàkk, kon du ma jullit.
Non, amoon noonu.
Non, kon du ma jullit Maas. Waaw. Non, du ma jullit. Gis nga, ab jullit daa war a ami noon. Say noon day yokk sa jom, noon day yokk jom. Gis ngeen, heure bu ngeen julleetee da leen ñaan Yàlla: Yàlla, Yàlla, maa ngi lay ñaan nga yokk samay noon. Waaw, si looy gën a am noon enseigne Looy gën a am noon, sunu borom di yëkkati sa daraja, parce que noonu yooyu chaque jour ñi ngi fàq, ñi ngi sàkk, ñi ngi jéem ay pexe nga daanu.
Barke bi di gën a bari, waaw.
Waaye sun Waaw.
Boo amul noonu. Boo amul noonu, xoolaatal sa bopp.
Ah.
Dama ne man mi di wax ak damay ñaan Yàlla bëri noonu. Xamul lu tax maa xam ne soo amul noonu mooy amoo dara, yoroo tus, da ngay wéet. Waaye bu nee ne da nga ami noonu, non, day wane ne xoolal am na daraja lu ju la Yàlla jox. Man foofu laa ko teg. Dafa am sama benn xarit bu doon wax ne dama ko doon ñaanal Yàlla bu la cat topp. Mu ne ma: déet Souleymane, ñaanal ma cat topp ma. Ma ne ko: lu tax? Mu ne ma: dama yoragu dara di. Mu ne ma su ma cat su demee ba may topp nag, muy wane ne yor naa dara.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon dañuy ñaan Yàlla di bari ay noon.
Dëgg la, dëgg la. Dégg nga ko, lu am solo.
Ayca, dina tàggoo.
Kon dee leen ñaan Yàlla Dakar Live di am ay noon, ngeen yokk ci kanam site internet yi, dem ba am télé. Loolu moo am solo Mass, comprendre nga? Donc ñoo ngi jaajëfal ñëpp, ah, di wax ne que Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moom moo xewle woon, suñu borom defal ko sëyam bi, suñu borom def ci barke, mu dund dund ba am ci ak njaboot gu barkeel, ndax moom Sëñ Tuubaa rek la gëm. Donc ñoo ngi jaajëfal ñëpp, ah, di leen ñaanal jërëjëf.
Yaa ngi waajal màggal bi?
Bu 2025 laay waajal.
Kon pare nga 2020?
Yàgg na. Màggal 2025 laay waajal, mais màggal 2024 moom pare naa ko depuis 2023. Ay murit lañu, ndax lu ñun luñ am Sëñ Tuubaa la. Gis nga Maas, Sëñ Tuubaa luñ ko defalut rek dañ koo amut. Sëñ Tuubaa luñ ko defalut wala luñ ko joxul rek dañ koo amut. Waaye fii ñu ngi yor bu bisu màggal bu ñu demoon ba yoruñu dara sax, dañuy jaay sunu alal def ci Sëñ Tuubaa, xaar leneen, ndax la ñu Sëñ Tuubaa jaral la ak la ñu Sëñ Tuubaa defal la. Sëñ Tuubaa lim nu defal mënuñu koo dab ba àdduna di tukki ba yow man xëyaam du nu dab li ñu Sëñ Tuubaa defal. Yàlla yërëmal ñëpp la wax, yërëmal ñëpp ñëpp, chrétien bi ñëpp ci lañ bokk.
Mais aji délégué, foog nga laajal ma ko question bi. Wally Seck gisaguñu mu jàpp benn date fii nii Sénégal, amul benn promoteur bu ko tëggagul nag. Ñëpp nee nañ promoteur yi dañ ko commencé daw. Mbaa délégué du engagé tëggal Wally Seck nag fii Sénégal mu commencé ko?
Kazabta, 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 kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga. Ndaxte Wally bu ngeen toogee tey naan Wally amul contrat Sénégal, ay waxi dof la. Non, déglu rek, ay waxi dof la.
Amagul la la wax.
Déglu rek, xam nga déglu ma Lan lañ jub si Tabaski?
affaire bi.
Lan demee Tabaski lu way am Bercy. Buñ paree fuñ jëm Mbu Louga, parce que bis yee jegee sigul moo tax gars yi defaguñ promo publicité bi. Daa am bis yi ko jiitu. Ñu ngi war a dem Italie le 22 incha Allah. Ah, Wally dafa maanaam yow boo demoon tey ji mën naa laa may de nga indi benn promoteur wala nga indi kenn rek pour mu dem tester, nga dem ci Njaga Euro nga ne ko damaa bëgg contrat 2024, danaan la amul, fees na dell. Barke Serigne Touba Mbacke, parce que Wally 2024 jeex na, c'est fini. Li ci ëpp sax Europe la tournée la. Le 20 ans, le 22 fu ñu jëm Italie. Ah, Waaw. Non, le 22 laa la wax. Le 22 bi ñu ngi jëm fan? Italie. Waaw, le 20 Ada Bey ma ngi tëgg Italie. Bu ñu jógee Italie, le 29 ñu ngi tëgg ah Torino. Waaw, loolu du ay date te su doon nekkagul suñu réew de.
Mais Sénégal la ñu wax quand même, parce que dañu wax ni promoteurs yi dañu commencé daw ba Wally Bal. Déglu rek, ma ni dañu ne promoteurs yi dañoo commencé daw Wally Seck, ndax képp ku ko tëggal ku ne da ngaa daanu ci sa bis bi. Loolu la ñu wax.
Kañ la Wally commencé way? Non, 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 nii nii nii. Non, non, dama ni la.
Dafa daanu woon.
Non, non, dama ni la Wally kañ la commencé way? Yàggul di bi mu commencé reprendre ay affaire am. Déggoo ma ne la 2024 demal nga ni Ndiaga Euro damaa bëgg contrat 2024, du la ko jox, amut. Waaw, kon kay kon mooy moo lay wan ne kon kooku fees na 2024. Ah.
Looy xaar pour tëggaatal Wally?
Pour?
Yóbbu tëggaat Wally, looy xaar?
Non, ren lu tax amul? Fañ ko doon defee daaw dañ ko def hôtel. Kon jig nañ waa Bambey. Stade ba pareegul woon, fan lañ koy def? Looloo tax amul ren.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup.
Mais bu nu amee espace ba stade bi pare ba waa Bambey inauguré ko, ñu yóbbu waat fa Wally tëgg ko. Parce que Wally kenn du ko tëgg di perte. Amul.
Gars yi de nee nañ fi mu toll nii moom képp ku tëggal Wally rek gisatoo ci sa bopp, moo tax promoteur yi mu tëggandool ñëpp ko bàyyi.
Loolu moom aju du dëgg, ay fen la moom. Ñiy wax loolu yëpp dañuy kàcc, ay fen la. Ay ku tëgg Wally nangam a nangam. Dama ni la mën naa leen a may ngeen tese. Xoolal, ma jox leen benn numéro benn waay nga ne ko nañ ñu tese Ndiaga Euro, ñu def mu defal ñu xool ba xam contrat am na 2024 wala amul. Danaan la du ma la defal contrat parce que 2024 c'est fini.
D'accord.
Sëñ bi gis nga, bàyyi soxor aji, bàyyi soxor.